Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique, Feeling Dakar.
Ayca, salaamaaleykum mbokki internetu Feeling Dakar, ñi ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñi ngi fii ci biir Grand Yoff. Grand Yoff nag, bu ñu ko tuddee, ñëpp xam nañu secteur bi nga xamante ni moom la doon ak ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Tey nag kenn la ñu seet ci ñoom, di woo ci turu Ñami Ñami. Ñu ku dégg turam rek xam nga ko. Du ñu def dara laataa ñu koy dugal, dañuy bàyyi ak langaan mu am loo xamante ne daf koy ubbilee ki nga xamante ne moom mooy champion bu ñu toggal di Ñami Ñami.
Ay ñami ñami, way naa la, borom doo xool dinaa la way yow. Ay waay ñaame ñaame, waaw waaw, suñu champion be ngi nii yow, nekk écurie Père waay njaago, way naa la ñami ñami ñaame, yaay borom doo xool. Ñami ñami, way naa la, way naa la, man way naa la, way naa la, njaago way naa la, way naa la yow. Ceeli ceeli sama waaji ñëw na. Ala ila ila laaw, ala ila ila laaw, ala ila ila laaw, ala ila ila laaw. Ayo njaago sama waaji ñëw na, yee sama waaji ñëw. Picc moom boppam garab ko neex lay dal. Yow laa bëgg, yow laa min, yaay sama reeni xol. Njaago yu gur yu gur, ay waay yagar. Njaago boy yu gur yu gur, ay waay yagar yagar. Ayo ceeli sama ceeli naaw na yo ceeli sama ceeli. Ñoo ngi wër ngi wër garabo yow, fu ne ñu tag fa di la jeebaane. Njaago waruloo tontu, waruloo tontu yow, bu leen faale dañu lay tardel, dawal gaaw. Ku ma bëgg man bëgg naa la, ku ma bañit man bëgg naa la. Waaw waaw, kuy xalam di ci jaayul njaago barke ba yaay borom, dawal gaaw.
Ayca, noonu la demee. Gis ngeen ah lu neex li nga xamante ne way na ko champion bi di Ñami Ñami borom doo xool. Champion borom doo xool, njaago or bi, ñu ngi lay siyaar.
Serigne Bamba, delloo naa leen ziar, bilaay walaay, comme vous voulez quoi. Barke Serigne Bamba, man kontaan naa si la ngeen ma seet see tey, rafetul naa si loolu quoi, bilaay walaay, barke Yàlla, kontaan si loolu, fier tamit si loolu noonu quoi. Man awma dara lul sama gox ko njaago fii nii, xam nga booy dañoo sonn si man, bëgg ma nga nawloo ma, doyloo ma, xam nga, bilaay walaay tàllaay. Maa ngi nuyu nag àdduna ñëpp, bilaay walaay tàllaay, di woote wallu nag, xam nga, gars yi jëm a jàppale sama combat Sénégal bi ñëpp, bilaay walaay, le premier mai bi, bilaay walaay, bu doo xool.
Voilà, Ñami Ñami borom doo xool, ñu ngi lay béggee. Mais doo xool bi dafa am ñeneen ñoo xamante ne dañu koy xëccoo ak yow. Je sais pas yow yaa ko jël ci ñoom wala ñoom ñoo ko jël ci yow.
Non, doo xool moom sama doo xool la, bilaay walaay, doo xool moom maa ko moom quoi. Doo xool, c'est que dama koy dee wax, doo xool 2023 la siw quoi, mais doo xool 2021 la génn. Bu la neexee laajal booy njaago yi, jëlal far xool booy fii nii, booy xam nañ ne doo xool maa ko akki naa di ko rabe naa di ko war a fara war a mun a jël a jee, bilaay walaay, tumpeekun ba Matam, Matam ba ñoñor ba Thiès ba doo xool, bilaay walaay talaay, dama yàgg ak moom, bilaay walaay. Mais yangas baa ngi ñëw, yangas bi instant yii fent naa ko, mi ngi waaye génn, nañ koy bàyyi xel rek, bilaay walaay, ak ci prix berem bi ak bu ko tene wuuju wuna jiw bi, bu ko tene war a ja wuna woo bi, bilaay, boobu yëpp mi ngi ñëw, bilaay, bu doo xippi, waaw, tampi kenn du la wax.
Mais tey fi ñu dugg si di biir Grand Yoff, tey gis nañu jamono ji Grand Yoff coow bi nga xamante ni mi nit ñi ñu ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi ak Sénégal ak li ko wër, mooy que ci élection yi dañuy gis ni ñenn ñi dañu génn di wax ni sama gox kenn du ko taal, mais dañ ciy ràññee waa Grand Yoff ñu fës ci lool. Mun naa ne Zarko ak ki nga xamante ne ñoom ñooy moom mooy doy ndof Dof Nday, mais bu Dof Nday moom moo ci gën a gën a gën a garaaw jamono ji, moom la ñëpp di waxtaanee, di wax ne Dof Nday dafa ànd ak nguur gi, dañu ko laalal dara moo tax muy génn di sonal nit ñi ni sama gox kenn du ko taal. Yow itamit en tant que porteur de voix, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Non, xam nga moom bu taxawee wax gox bi du ko taal, amaana moom goxam la wax kenn du ko taal quoi, parce que tamit moom Grand fii tamit dëkkuwaayam la, xam nga. Mais tamit Grand Yoff tey jii nii boo bëggee taxaw ne kenn du ko taal, xam nga, da ngay dalal gars yi si xel, maanaam na nga naka leen dalee si xel gars yi, da ngay xam ñoom la mooy seen doléance ak la moo leen métti.
Mais tamit gars yi mën nañu jógee seen naqar bu ko taal benn Dof Ndeye taxaw de, gars yi duñ taal télé bi, loolu amul de, loolu raisonnable de. Jëli moom xam na ma nay xool tamit di baax bu baax di xippee ay bëtam. Gars yi bu ñu bëggee taal, wër na Yàlla, xanaa armée bi lañ fiy xaar ak Yàlla, mais alkaati sax mën nañoo tere taal ak nervi yi, bilaay walaay taalaay. Mais tamit di sant Yàlla bu baax. Jëli moom ah di xippee ay bëtam di xool quoi, xam ne xam nga àdduna xuru kaña la quoi, day néewi di res, mun na néewi ci biir boor, wàcc sebee boor, bilaay walaay taalaay.
Kon yow da nga bokk ci ñi taxaw ni wax ni wala da ngay dëggal kàddu Dof Ndeye?
Kàddu Dof Ndeye pour lal ma koy dëggal, maanaam fii kenn du fi taal. Gars yi bu ñu amee lu ñuy marché dañ koy taal. Instant yii nii man maa ngi lancé waale sax sama ñu dañuy waaj a marché de, mais ñun marché bu ñuy marché nekkul dañuy taal dëkk bi, dañuy xulloog wala dañuy gërëwaat dëkk bi, mais marché bu ñuy marché, marché ndoxu day bi la quoi, maanaam ndoxu fonce bi moo ñu sonal booba léegi ñu ngi koy nooyee, parce que ñu di job tali bi, tuyau central bee toj te ñooy jëm si ñun, ñoo ngi jëm si Karim, maanaam ñooy génn si Karim, ñooy génn si Karim bëgg dugg si lal, maanaam sunu korité, maanaam pak xam nga tey buñ jógee si pak bi ñoo ngi jëm si korité Tabaski, comprends nga? Te gars yi instant ñoom bàyyi ñu xel si dara si maanaam inondation bi. Kon bu ñu bëggee marche dañuy marche de. Ay jéele yi moom ay kañan ak kañan ak kañan ak kañan mënuñu teree grand fii marche, mënul nekk. Alkaati sax mënuñoo teree marche ci ko ñoom luñ bëgg. Su gaal seen sunu gaal seen la, Sénégal sunu Sénégal, sunu Sénégal la. Jëli mënul teree kenn marche mook Zarko ak ñu nekk seen ginnaaw, loolu amul, gawma loolu noonu. Ñun Yàlla lañ fiy xaar, xaaruñu leen fii, dañuy sóob, waxuñu lu am. Waaw, dañuy
Day mel ni ñoom dañuy mbàjjoo Grand Yoff wala nu mu demee?
Grand Yoff ñoom ñi di koy mbàjjoo instant yi, amaana sax ñoom nu mu demee la moo tax ñuy mbàjjoo Grand Yoff yi. Man daw ma si bët ma li may wax ni dama koy wax, dama si ñoddi loo xam te ne ma la si waaye lu ma leer nañu la. Man wéeru ma si kilifa diine, wéeru ma si kenn, mais xool kilifa diine yëpp dama leen nawloo, jox leen cër, di profité di nuyu Baye Karim Mbacke ak xuraanu Karim yi. Maagal daaru bi passé Ndind ñoo fa wàccee 14 tonnes meew boobu maay jeelu Mbarke Corveya boobu beneen bi passé bi la ko waa. Maa ngi leen di bëggee waale ñoom sikorien yi ñëpp, di bëggee borom daaru ñeneen ak ñeneen ñes des, mais maa ngi wax loo xamante ne nii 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 ñoom jiili ay Zarko ak keneen ak keneen ay ba ñi lekk xaas yëpp mun ñoo teree kenn marche.
Mais Dof Ndeye mi yor arme paaka xaw ma ni booy bu fi marche wala nga taal fi pono jamono jii di wër.
Non, booy du ñu ay xaal, booy du ñu ay xaal, du ñu ay mango. Fii booy fëkk dund, booy boo fi bàcc arme day bonde. Jamono yi moom arme reyul kenn, ndagam gars yi léegi ñooy tul mbaari kay, arme reyul kenn de. Bilaay walaay taalaay pour gars yi marche moom oh noonu ja man daal sama marche daal laa xam, man Ndiago Tampi ak sama gox Arafat, Arafat lu ko wër yëpp Arafat dañuy marche. Jàppaguñ bis nag, mais dinañ jàpp bis, dañuy marche parce que ndox bii nii moo ñu gën a amal important. Bu ñuy marche kay na gaa ñoo taxaw ne duñu marche. Bu ñuy taxaw di marche, ku si taxaw ne duñ la marche ak quraanu karim laa la wax, dañ lay taal borno classe 300 lay jar. Ñu xaar ñu fi essence, ay njaago lañ, ay borno lañ lay xëpp taal sa ndey. Bilaay walaay taalaay jégalu si saaga boobu ba doo xool bilaay.
Waaw, mais moom dafa ne kenn du marché si dëkk bi, moom ak Zarko ci Grand Yoff ak li ko wër, mais yow nga ne da ngay organiser marche, loolu dina doy waar.
Non man
Te ñoom jamono ji ñu ngi wax dañuy yor arme xaw ma di wër ak yooyu, loolu na lay dem.
Waaye yow man arme yow dawul sama yaram, xoolal suma yaram yow, xoolal suma yaram yow, xoolal suma yaram bu baax, ndax man arme lépp maa ko def sama bopp, bàcc ko ay arme suma ak si yeneen ak yeneen sama bopp rek lépp. Moo tax sama karaw mënul màgg, dama koy ut naatalee. Bilaay waxate ne wooju woon a jóobi nga may wax ay waxu mars. Man ñaata yoon lañ ma bàcc ay arme, man dans le coma laa yeewoo, dans le coma laa yeewoo. Bilaay walaay taala yaagul dara, moo tax sama bàyyi milieu dans le coma laa yeewoo, yàggul dara, nekk 15 jours ci bolok xaw ma 16 jours mooy loolu, lekku ma naanu ma, gaz laay nooyee bu bay yeew nit sama yaay du jooy yaakaar damay dee ma dund, kon deewu ko ma léegi. Man xaar ma fi ñii de, man Yàlla laa fi xaar. Bilaay walaay taalaay marché bi moom, marché bi dañuy marché ñun boy ko njaago yi amagul date, mais dañuy marché. Dama waroon ñuy marché nag oh non daja si ma très seen premier communion ak Yàlla bi ma tiim. Bilaay walaay koor gi ma nekk nii nii dama si war baat, dama si arrière benn ginnaaw. Noo rek léegi nii, noo ana yere ngi nii, noo aya noo bimbam noo baram cus ay sultan ki meññee fanaanoo minu di fi xaar Yàlla. Chaque chose en son temps, tout va finir, sauf le pouvoir de Dieu. Je fais les bancs, je connais mon droit très bien. Quelqu'un ne me torture pas, quelqu'un ne me fait du mal. Ba doo xool. Waaw, bilaay walaay.
Léegi ñu ñëwaat ci ba tey waa Grand Yoff ñoo amaat coow parce que dañu gis ke mbër boobu di Ada Fass, ñu doon wax dafa takk deuxième femme ba Zarko ànd fa ak waa Grand Yoff dem di ko ndokkeel comme ni ko olof di waxee, mais dafa mujj jur coow, am ay bagaar yu métti yu fa am, ñuy gaañante fa. Léegi yow tey ji lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Loolu moom du yoon moom. Booy Fass yi foofu dañoo nelaw ko waa, te booy Fass ñoom dañuy foqaleeru rek. Booy Fass yi lépp nu mu munti demee, xam nga làmb la woon ko waa, comprendre nga, làmb bi jàll na. Mais booy Fass yi ñoom xam nañ ne ñoom boo ñoom seen biir rek, ñun ak ñoom rek duñ bàyyi ko waa, mënul nekk. Parce que booy ñoo bëgg indi règlement de compte suñu diggante man ak ñun ak ñoom. Règlement de compte yëpp Ada Fass la woon. Ndegam Ada Fass moom bëre nag Zarko, Zarko daan na ko, comprendre nga. Làmb jooju su ma sañoon tey ji instant nii dañ koy fàtte ko waa, nekk man su waa ci loo xam te ne si sportif. Kanta Ada Fass tamit ak booyam yi, moom mooy nelaw, moo nekkul si dëgg moom Ada Fass. Ada Fass, man la Ndiago tampi yow, xipil see bët di xool lu baax, ragal lu ma li ma lay wax. Ada Fass, yow takk ñaar jabar yi nga takk ñaar jabar yi da nga nelaw, tegoo ko si yoon. Billaay wallaay tàllaay, su ma nekkoon damay suul tànk yi yem si benn bi sax ko ngay mënta ñàkk. Mais nga nekk booy bu ndaw nekk si yoonu làmb, làmb soxla la sa carrière gaan instant yi di nga ko wàññi. Sa booy yëpp man la sa waa instant yi wedd nañ la, nga bëgg def sa bopp bisaab te yow mosoo nekk bisaab, jàmbaar nga. Su la tànk yi ne nga yaram bi jéem a xool yaag booy nu ngeen di jéem a nekkee si jàmm. Barki Serigne Bamba, man moom xoolal ay amul kenn ku mooy nonoo. Billaay wallaay tàllaay, mais xoolal xib say bët de, jéem a xool nooy segale booy jàmm. Làmb bëgg na la, mais làmb bëggul ñaari jabar jamono nañ toll nii. Kon da ngay xaar, da ngay muñ. Billaay wallaay tàllaay, ba doo xool.
Mais principal problème bi mu am ak waa goxam mooy que ay moto Jakarta yuñ ko joxoon, mu jaay genn wàll, beneen bi si des mu jël ko yóbbul ko waa kër jabaram ñaareel bi. Loolu tax na booy yi gën a mer waa Fass. Yow tamit en tant que lutteur, lan ngay wax ci loolu ak Ada Fass?
Waaw, moom foofu daa nelaw foofu noonu. Man bu doon man, billaay walaay, sama booy laa koy jox. Ada Fass moom lu mu mel, booyat booyam yi ñoo tax ñu mel ko. Parce que Ada Fass amoon na doole boo xamante ne nii ne si seen Ndakaaru bi, képp kuy mbër ku daan takk ngemb amoo loolu noonu. Man yaakaar naa sax xanaa Mbaye Gueye mënoon na am loolu wala keneen, mais Gris Bordeaux sax Ada Fass da ngaa xaarloo. Billaay walaay, Gris Bordeaux Ada Fass da ngaa xaarloo. Xoolal ci lu bëri ci loo xamante ne ma la suwaay xam nga kenn du la ko maanaam si wàllum supporter boo booy tegal Gris Bordeaux baax bi mooy sa dernier sang, lépp si xetu Ada Fass la jógee. Ada Fass moom fayul booy san fayul booy maanaam lu ko booy dimbalee ko waa moom lu mu fay booy lu métti la. Jox nañ ko 20 Jakarta, dégg naa mu jaay 10 yi, jël yeneen 10 yi jox ko booy parcelles yi. Booy parcelles yi, Ada Fass luñ la defaral te yow booy Fass yi nuñ sonné si yow. Xoolal combat yaag Zarko bi, yow ñu ne sa booy dañaa rente rente yi métti, booy bëri sacrifié wu ndax yow amoo looy fayee booy nga jël Jakarta di ko jox booy parcelles yi. Foofu da nga nelaw foofu, jéemal xool nooy jéem a baaloo booy ak jéem a nekk si booy jàmm. Booy ñoo la def champion, def la jàmbar, def la ndaanaan kullu fadarin. Bu nekkoon booy kenn du la xam. Foo dem ba toll nii si àdduna, booy a tax nga toll fa. Kon gënal jàpp booy, booy gën la jàpp, nga jéem a xool na jub ak booy. Kantaa yi yéen ak booy gannaaw fi nag Sarr mondial bi ngeen jàpp kuréel ko gaañ ko, tegu leen ko fenn si yoon. Te Sarr mondial nan daan la kullu fadarin du tooñ. Billaay wallaay tàllaay, te na ko lay règlement de compte boobu noonu nag, billaay wallaay mi ngi daw nag ci biir Grand fi nag. Man awma sans interdit, man fépp laay dugg, du ma fëkk, du ma bënn, ma doomu njaago laa, su ma amul gàllaaj kenn du am nday gàllaaj. Billaay wallaay tàllaay, te njaago pepel laa, dama weex xat. Waaye lebaa sax ba ma ko téemalee bu tàqee booy sama dama ñediwaat pas laaj ko pa la laa la def, sama papa gaañu na. Numéro Yàlla sax boo ko bëggee dem la koy jox, xamaaru yu may la faala gën. Kon man Yàlla laa fi xaar. Billaay wallaay tàllaay, Ada Fass dafa nelaw, bisaab la dawul tus. Waaw, day yëbb. Billaay walaay tàllaay.
Mais ba tey lu tax Grand Yoff di insister ci règlement de compte ndax seen doom boobu ñu gaañ, est-ce que jotul woon ñu yamale yëf yi fii?
Non, booy mënuñu bàyyi. Xam la waral ma ne booy mënuñu bàyyi. Booy amaana booy c'est que booy Fass yi xam nga ñun règlement de compte bu ñu njëkkee téye ñun Badara Kebe sama mi ngi may dégg bu baax, ñun moom la ñu yóbboon ensemble. Comprends nga? Bu ñëwee Badara Kebe ensemble ñuy ñibbisi, yenn booy Grand fi to actionné, xam ne nañ songo booy Fass yi, ñu songo booy Fass yi, booy dugg fa xam nga tey affronter booy jàppandeeg booy indi fa drapeau bi. Comprends nga? Règlement de compte boobu mooy daw ba léegi ba si combat bi lépp. Mais booy lépp nu mu ti demee, bu doon booy Grand Yoff la, Zarko moo aaye woon, Ada Fass ñëw fi ak i booyam. Bilaay walaay, booy duñ jàppante, booy dañ leen dawal comparaison. Mais kon booy duñ def ni affaire profitar la war loon ñëwoon bàyyi booy ñëw bëri wuñ ñu kuréel booy, affaire tapet la, affaire bisaab la. Bilaay walaay tàllaay, Fass na am naa fa ay nit, am fa ay gaan, barki Serigne Bamba du naa fa ay nit du bëri, war na Yàlla. Mais gi nga jàmbaar yombul, ndaanaan kul fadirin yombul. Jàmbaar da nga koy jàpp si biir boor, jàppe ko ci bee boor. Bilaay walaay tàllaay, man bëri na sama grand frère yi nekk fi ci grand fii nii duñ dund dëgg. Kanta lépp lu fi mënta teg si grand fi nii, man sama marché, man Moussa Pereira alliance ñemi ñemi ma marché bi, ñun booy njaagoy ñoo ngi koy waaj ak peuple Arafat bi ñoo ngi waaj marché. Peuple Arafat bi yëpp su sunu marché bi dañ koy waaj. Ay jéele yi, ay Zarko buñ taxawee ne kenn du fi marché, dañuy wax lu leen neex.
Buñ bëggee épée, dañuy épée. Bu dee ay lekkante, ay mbaari, lépp ñun ragaluñ ko. It barki Yàlla, alkaati taxaw sax nañu bu leen marche sax, ñoo gën a dégg olof boobu. Ay Zarko, ay jëli taxaw fii ne ay ñun duñ fi marche, mënul nekk. Ay Zarko, ay jëli, ay keneen ak keneen ku fi taxaw ne doo fi marche, da ngay reyante de, da ngay épée. Lu ñuy wax ñemewuñ ko. Ancien station Shell bàyyi nii, dañ ko coup d'état, ñoo ngi nii xoolal, yàqal ñu sunu canalisation bi, ndox bi dugg fii dañuy sonal, ndoxu day bi pendant ay années kenn waxu si. Kon dañ ciy marche, pare naa si nag pour marche ko, ragaluma loolu. Sama ginnaaw nag pare nañ pour marche ko, te buñ ñëwul xool ko taay nii dañ ko marche de, billaay wallaay tàllaay dañ koy marche. Te man Ndiago Tampi moom ragaluma lu may wax moom. Grand Yoff moom ku ma fi bëgg a jëlee jamono toll nii moom, sama bakkan bii sax barke Yàlla garaawal, bëgguma si dara. Man instant li ma gis si Grand Yoff fii nii instant man sama peuple man laay sauver.
Mais ñami ñami fu ma bëgg la relancer waat, gis nga jamono ji fii politique bu Sénégal toll, am Ousmane Sonko indil Ousmane Sonko, ñu dem ba di ci mélanger jeunesse bi, di leen jaxase. Loolu moo jur ay coow Dof Ndeye, gis nañu ko ak doomi Macky Sall, xaritam la ak yooyu. Mais jeunesse bi tamit, comme tey ni nga taxawee ne yaa ngi xeexal sa gox ci ndox yi nga xamante ne moom moo am fii tey, politique bu Sénégal naka nga ko gisee, ni ñuy manipuler nit ñi ak yooyu?
Xam politique bu Sénégal déjà rafetul ko waa. Dama si dawaat di ko wax waa Macky Sall, ma bañ ko ñàkk ko ba ñëpp sama président la, mais man ànduma ak moom, ànduma ak Sonko. Xam lu ma wax nii, man sama boy Ndiago la àndal ak peuple bi ak citoyen yi. Man citoyen la, peuple bi laa àndal. Su ma demee ba mel nii, peuple bee tax ma mel nii. Mu dem ba mu tur ñeme ñeme, peuple bee ma yëkkati. Peuple bi tey jii bu ñu waxoon ay Ndiago kañ songu état bi, ñu songu état bi, peuple bi laay àndal, peuple bee tax ma mel nii. Mais munoo ma ñëw jël ma bëgg ma xeexloo peuple bi. Kanta kenn du taal ak duñ taal, nañ bàyyi bañ toll si rek. Mais politique Sénégal rafetul. Politique bu Sénégal politique bu salte la, politique bu intérêt la, du politique bu jàmbaar. Politique kumba am na ndey la, kumba amul ndey. Bari ko si mbartal na pus mu tàq, pusul mu tàq, wala bari ko si mbartal pus mu dem, pusul mu dem. Ami fejude Guinéen si o nonda dia si Medina Mouri, si ko Medina Mouri ami ko pere di Macky Sall, ami ko pere di Sonko.
Mais sa moroom mbër yi ñuy jël di leen def nervi.
Ay mbër yi, yow mbër yi moom, yenn mbër yooyu moom ay bisaab lañ ko waa bilaay. Yenn mbër yi ñuy jël def leen ay nervi, non, ay bisaab lañ ko waa. Man yaakaar naa ne yow boo nekkee mbër moom, xam nga dem ba yàgg am mbooloo, xam nga mbooloo bi tax nga mel ni nga mel. Xam nga man yaakaar dama tamit moo tax nga Boy Niang defaroon naa ko ay defaroon naa ko vidéo sax di ko tekk benn période kanta mook serpent. Mais la moo tax man nawaat ko, daa taxaw di xeexal peuple am, xam ne moom peuple bee ko tax mu mel ni mu mel nii. Wax ma Boy Niang 2 bu Pikine de, Boy Niang 2 bu Boy Niang bu Géejawaay laay wax, Boy Niang 2. Waaw, ndaanaan ku lu fadrin bi, waaw, maa ko may loolu noonu, ndaanaan la, champion la, bilaay walaay. Gënoo suul say tànk ne nga sa yaram. Dégg naa yaa ngi tëkku mobile 2 sama xolal, Yàlla baax na daal, bilaay walaay taalaay. Mais tamit làmb la de, mobile du gerte caaf du boxam yooyu, bilaay walaay, mi ngi suul tànk tamit nee nga yaramam, Yàlla baax na.
Mais ñami ñami tamit bëgg naa lenn lu ma waxtaan ak yow, ndax saa su ne buñ la déggee si say kàddu da ngay dellu di bàyyiwaat xel ñi nekk ci kaso bi, ci jeel bi, da nga leen di bàyyi xel bu baax a baax. Te jàpp nañ ni jaar nga fa, am na yenn yoo xamante ne dund nga ko fa. Lan nga ñu mën a wax rek ci jeel bi? Parce que gis nañu ku génn rek da ngay wax jafe-jafe ak métti tartar yi nga xamante ni gars yi nekk foofu ñu ngi koy dund. Lan nga mën a wax ci loolu aussi?
Man 2013, xam nga 2013, 2013, 2013, yaa ngi si ban année ni? 2023. Maa ngi doog a fekkee korité ci biti, weeru koor. Booy mën nañu ma témoigner loolu. 2013 laa gëj a folot, 2013 laa gëj a tabasi, laa gëj a korité, laa gëj a magal Touba, laa gëj a dem Popenguine, laa gëj a dem Pak, laa gëj a def lépp. Ba 2023 ah mu fekkaat ma ci biti, maa ngi nii di prêt di mooy nii. Xool café gi instant nu mu yaatoo fii, café gi yëpp ñoo ko sàqal fii. Te ñun ay njaago lañ, buñ neexoon duñ def loolu noonu. Mais suñu diggante ñun ak musulman yi moo naay si koñ bi fii nii. Fi mënoo fi xaamee chrétien bi, mënoo fi xaamee musulman bi, parce que ñun un naata lépp la ñuy dund, dañoo jàppante, bëggante ba dañ ko fekk fii. Mais gi nga kaso bi, man dund mu fay dund, dund boobu métti na. Alxuraanu karim yi, man jamonoy Jaaji Njaay ba léegi maa ngi tëdd kaso. Jaaji Njaay bu muy nekk receveur nag gën see toll ay per dugudaa. Man kaso bu doon man la su waay école la, kon man passé naa, parce que man jaar naa jardin d'enfants Forbe, dem naa lu ma si ay convoi, mën na ay 32 convoi, dem naa fi convoi ba Oussouye, Cap Skirring. Parce que yaa ma tooñ, defeere na ma li nja Ziguinchor. Ma ne man zooke laa damay def, dem naa ba Guinée Conakry, ay Équatorial rek laa demul. Barki Serigne Baba, dem naa fi ba Labbe, lépp ay sàcc ma fay yóbbu, ay yoxu booy maa leen gën a compétir foofu. Dama dem ba xam ne mënu ma may ma bàyyi. Mais kaso bi dafa toll loo xamante ne xoolal heure bii booy, heure bii nii, heure bii nii Kaso bi bu ñu leen yéenee sax, état bugg leen may sax, bu leen may ay meew wala ay beurre, boo ko liiree semaine boobu lay varié wala weer boobu lay varié, te booy dañ koy dencaat sax pour di ko lekk. Kaso bi boo amul day métti si yow, dund fa am métti na. Ku si am sa doom mu nekk kaso, dama nga jàppale ko, bañ ko xoolee leneen, xam ne doom doom rek la mën a doon. Mais kaso, billaay wallaay, noobul du ko tëdd de gaan.
Paquetage bi lañu bëgg nga nu muy demee.
Paquetage bi, man yàgg naa paqueté, yàgg naa paqueté. Kat maa fa nekkoon encadreur, maa fa nekkoon veilleur bi. Am na booy bëri ñu ngi may dégg, surtout bu yenn booy bëri ñu ngi may dégg, xamee nañ ma, xam nañ ma. Yàgg naa, man dama doon bokk ak néeg ay 260 personnes. Peut-être coronavirus bi dama doon placé nii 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 nii, jël nit nii nii, kon booy du mu toogee nii, man ma dugg si Yàlla yi nii, kee dugg si Yàlla yi, kee dugg si Yàlla yi nii, ba ci kaw ba cinq personnes am ku toog langal la, langal say tànk si serrage bi. Yow mi di langal say tànk balaa ala ala, maanaam 5 heures du matin maa ala ala, sa tànk yi day néewi. Boo wàccee doo dox, da ngay wàcc sax daanu, te da ngay toog ba fajar, fajar jot nga génn appel na tugaat bugg am foo nelaw, doo mun nelaw, da ngay toog ba fajar. Fu ngay toog, ngay toog di nelaw di wokkatu. Rang bi mooy loolu, daa métti. Daa am douche booy toogee, am douche booy sangoo, am foo xam ne da nga fa ñëw taxaw spécialement pour saw, te du sawkaay de pied la nii, da ngay saw nii, après ndox bi wala mu wala ngaanu nii, ma la suwaay dugg, ma la suwaay fu gaay di ceene. Dafa métti. Kaso Sénégal du kaso noobul. Fii gars dañ lay jàpp yóbbu la jeel, am jeel boo xam ne man soo yaay fa da ngay ñëw si jeel bi, xam nga yenn garde yi réew yi, xam nga tooñ la. Mais am na garde yoo xam te ne ay jàmbara duñ tooñ. Maa ngi ci lancé wàlle message chef Sidibé, maa ngi koy bégee di koy nuyu, sama jantal garde la, musuma woon lu ñaaw. 3 ans 8 mois dama am problème sax, damay ñëw mu arrangé ko dëgg. Chef Sidibé moom nitu dëgg la. Yenn garde yëpp moo la, maa ngi si ay chef Thioy, chef Thioy moom jàmbaar la, maa ngi koy bégee chef Thioy. Wana musuma woon lu ñaaw, xam nga ay chef Diouf, xam nga yeneen garde yi ay jàmbaar lañ. Mais kaso métti na de.
Lan nga dund kaso mu nekk image boo xam boo ko xalaatee doo ko mën a fàtte saa su ne, sa xel su demee si kaso rek, loo xamante ne lu ko loo fa dund wala nga gis ko fa nit dund ko fa mu metti la lool lool?
Grève doom Macky Sall bi dafa ñëw, Amadou Sall taxaw nii tim ñu booy. Bilaay walaay, Amadou Sall moo taxaw nii tim ñu buntu kat nii, gars yi taqal ay bal vrai nii di koy dóor. Maa ngi si gërëmaale sama grand frère dem si Yàlla si bili, xam nga moom gaañuwul si grève, mais si la gaañoo. Ay sama benn gaan balu tànk lañ ko dóor, 44 bi balu tànk lañ ko dóor, xam nga gaañ ko si gaañ gaañ bu métti, xam nga affaire boobu métti ma lool. Te après bi ñu ko dóoree balu tànk, bërëb bi dafa mujjee dee quoi, daa gaañu, dafa tilu. Di gërëmaale sama waa ji bébé Diène, jàmbaar la, sama gaan la quoi. Kaso ñoo ko ne ko man a moom di ko dund lu naaj. Parfois damay dëgër sax, mooy yónnee ay buga si moom, sama nit la, bilaay walaay. Mais kaso lu ma gën a marqué, guddi gu may nekk camp pénal, nekk cellule, nekk naa camp pénal boobu amaguma âge majeur. Jamono yooyu am na benn garde instant yi nii ba moo tax sax chef de cour la, chef Babacar, ay chef Bas ña fa nekkoon chef de poste 2014. Ñu jàpp ma, dor ma dor yi métti, barke Yàlla def ma lu métti, mel ni futti ma taatu neen gaan. Kon sama nu ma sama yaay juree yow ma cellule, ma nekk cellule bi 8 jours, 8 jours nekk cellule, kaas 1 litre ndox boo ko jabay jabay. Kaso méttiwul, kaso neex na léegi gaan, kaso dafa neex léegi. Man jamono yi xoolal cere bu zone bi, dama da nga koy sebet ay huit fois muy génne ay sax ay gunóor. Maa ngi tëdd kaso au nom de Dieu. Man 2012 mooy sama premier mandat dépôt, 2013 laa gëj a flotte, ba 2023 maa ngi doog a flotte 6 mois. Kon rampe naa milieu, mais kaso moolul te nañ bàyyi xel kaso Mbàkke bi. Kaso boobu moo gën na salte Sénégal, kaso Mbàkke bi moo gën na xeeñ Sénégal, gën na xasaw Sénégal. Ndox day bi mooy nooy ni sax waa kaso Mbàkke ñoo leen ci gën a dal. Kaso Mbàkke yi nga tàngaay bi, zinc yi, wala zinc yi day toq, te zinc yi bu toqee ba laal la, fu mu la laal taab la, doo mën a sangu. Maanaam tey ngay root ndox, suba nga koy fanaanal pour ndox mën a sedd nga sangoo, parce que ndox bi day tàng, ndox bu ngay naan sax day tàng. Waa kaso Mbàkke tamit maa leen di bëggee, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, parce que kaso boobu du kaso, kaso undu la, kaso xaj la sax, kaso xëbës la, kaso kolosaar la. Macky Sall xoolal kaso boobu la war a gën a mën a jàppale ay bookaande yi nii ne si pénitentiaire bi nii, kaso boobu la ñu war a gëstu. Jéemaa ñuy liggéey Madaar, Madaar yomb na. Madaar xoolal, man sax dama koy job, Madaar du dara. Mais garde yi lu ñu may jelmaa ni garde yee koy lekk, maa koy wax. Garde lu ñu may jelmaa ni garde yee koy lekk. Garde yi man la su waay xoolal, maa ragalu ma fu ma jëm de u nattalee tous. Waaw, taw ma si ndey bët bañ ma si diggante bu yàqu. Yenn garde yi bëri ñu may jelmaa ni garde yee koy lekk. Yenn jelmaan yi bëri ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax tamit. Barki Serigne Bamba, da ngay gis xoolal benn nit ñoo fee benn noble comme korité bi nii, may garde yi à 100 %, coob bu mool, coob bu mool yëpp garde yee koy coob partagé ko. Yow lu toll ni tabaski kon gars yi di rey nag, xar di rey lépp, ngay reyal gars yi ay nag, lu ñuy doyee nag, maanaam ay nag ngeen lekk leen nag. Billaay walaay, loolay sariya bi. Tabaski gars yi di rey xar, ngay rey nag, maanaam nag mooy lekk nag.
Dafa métti, kaso du yëfu noobale. Macky Sall da bàyyi xel kaso Mbacké, bàyyi xel waa camp pénal bi, parce que 20 ans boo ko tasee nit fu mu jëm, 20 ans, ay 30 ans, ay pet pet dañ may cele sansa. Mansour Diop boo koy jàmbaar bi moom laay ñaan ak ñoom Vieux Ndiaye, ñoom Naes, ñoom ñëpp, ñoom FIFA, maa leen di ñaanal gaan parce que Yàlla Babacar bu ndaw ah sama deret la gaan, war nañ ko mën a bàyyi may ko jàmmam, bilaay wallaay.
Ayca ñami ñami, amoon nañ mbégte ak contentement ci jotaay bu gàtt bi. Leer na ni sax li ñu bëgg a wax yëpp xaju fi, mais dañu koy tënk. Ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane, bàyyi la nga.
Bi waaw, kaa leen dem vaar ngeen xool ndoxu day bi nga jaale ma sama track bi, gaa yi xam ne track bu ñemi ñemi génn, xam nga ak waa daara ji nii yox la. Xam nga sama grand frère la, bu dul dara ñoo bokk benn koñ, bokk benn dëkkuwaay. Xam nga jox ko mu waxaale si ñun dañuy marché de, maanaam si ndoxu day bi sonal sonal nañu, ndoxu day bi dañ siy marché. Waaw, bilaay walaay taalaay, xam nga jox serpent mu wax si ma la sa waay lu mu si bëgg a wax.
Salaamaaleykum, ah maa leen ziar di leen bëggee. Waaw, ñun moom lu ñuy wax bëriwul ñun. Waaw, ñun moom lu ñuy wax bëriwul. Waaw, dañuy ne suñu monsieur le maire la mooy njëriñam si gox bi quoi, parce que boo xoolee lii ndox bi nii, xam nga ñun tamit dañoo sonn. Ñun ci lañ judd, ci lañ màgg ba toll nii. Wax dëgg Yàlla, ñun moom ku ñu defaral suñu gox rek lañ soxla. Soxlawuñu dara, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara. Nañ ñu defaral suñu gox parce que dañoo sonn ci lii. Yaa ngi dégg, te fii ay xale rek a fi nekk. Boo xoolee lii, ay xale kese fi nekk. Comme nañu gars yi jàppale ñu defaral ñu lii quoi. Monsieur le maire Madiop, gëstu suñu koñ bi. Yaa ngi dégg, Macky Sall nañ ñëw ñu gëstu Grand Yoff, di gën a xool gëstu jeunesse Grand Yoff bu baax a baax, parce que dañoo sonn ci lii quoi. Waaw, dañ cee sonn, dafa doy quoi. Wax dëgg Yàlla dafa doy. Waaw, nañ gars yi jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, diñ sant ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di ñaanal ñami ñami combat ma, di ñaanal ñami ñami combat bi, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam bu baax. Di nen na waa Grand Yoff zone 7B na ñëpp génn. Ku xewle da ciy sonn, wax dëgg Yàlla, ku xewle day mel ni moom moo xewle. Comme na zone 7 bi yëpp génn ñu jàppale ko, suñu borom may ko ndam le premier, incha Allah. Waaw.
Comme ni ngeen ko gisee, moom mi ñu seet si ñami ñami rek la ñuy topp.
La sama track bi.
Borom doo xool mi ngi noonu. Champion baay noonu, doomi Grand Yoff la. Mais Ablaye, li ci ëpp solo mooy ndox bi nga xamante ne waaye Ablaye jëla ko. Doo pare ñu jëlaale, gis nga comme noonu ci ndox, ci café gi nga xamante ne moom la nekk ak gaayam yi foofu. Ngi noonu, donte chrétien la, mais dafay partager ak ay frères am musulman ci weeru koor bi. Gis ngeen ko noonu. Mais Ablaye, li ëpp solo moom mooy ndox bi nga xamante ne ayca. Gis nga ko noonu, Ablaye.
Journalisme si ndox bi la taxaw ma.
Waaw, noonu la demee.
Du la wax.
Noonu la demee, Ablaye. Gis nga fi ñu taxaw ni bokk na ci lu ëpp solo mu di ko kaas, autorités yi war ci taxaw. Mais ñami, mais ku mel ni tey Dof Ndeye bu demee ba am link ak doomu président, warul woon mun a gestu jafe-jafe yi nga xam moom ngeen di dund fii laataa loolu?
Voilà, bien sûr, jili ëlla ëlla piwol bi, yow lii mooy sa priorité, yow lii mooy sa jëf, lii mooy sa wareef, lii mooy sa wareef. Moo ko ay kenn du taal ak day taal wala du taal, lii mooy sa wareef. Nga wax ak booy bi mu ñëw jéem a xool nu mu defaree su ndoxu day. Amadou Sall na xam yow ma la su waaye tamit yow jàmbaar nga, ndax ko lu fadari nga, yaa ngi doon si grand bi defar fépp di maye. Ñun booba léegi ñooy jooy, ñun mooy loolu, jàppale ñu gaan. Amadou Sall xippil di xool yow yaa ko tampee, waxal yow si vaar defar ñu su ndoxu puub bi. Ñun lii puubu ñu ko puub bëri na. Ah boo ñooy day, xam nga ne Grand Yoff yëpp mënuñu puub lii nag. Waa ñun antanuñ day bi lépp te duñ ko day ko lii fu ñu koy puubee ñun lii yëpp fu ñu koy puubee. Comprendre nga, nañu gars yi jéem a jàppale nag Amadou Sall, xam nga jàppale ñu gaan. Badara Kebe sama pro bi, yow Grand Yoff nga dëkk, Grand Yoff ngay tiitaroo, mais seen Grand Yoff nga am kaay nga jàppale ñu gaan, sonn nañ bilaay walaay. Te xool tali bi ngay gis ni xaw ma damay assainissement, xaw ma ay assainissement tali bi la ñuy job, bugg job tali bi, bugg ñoo lor. Xam nga booba léegi nii te nawet bi ñëwagul fii yoonu ndox la, comprendre nga? Yooyu xoolal, yooyu xoolal yaa ngi nii, xoolal yooyu di naaw filmel yooyu yaa ngi nii, yëpp ay yoo la gaan, comprendre nga? Yëpp ay yoo la, suba yoo matt la, bëccëg yoo matt la, dafa métti gaan. Jàppale leen ñu gaan. Man kanta ma jóob moom damay taay di wax ko waa ma jóob liggéeyam si Grand Yoff man gisuma ko waa bilaay walaay taalaay. Waaw, gisuma liggéey ma jóob, ma jóob yow gisuma sa job, ma jóob gisuma sa job. Waaw, ma jóob yow doo nit.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internetu Feeling Dakar, gis ngeen ko, moom la ñu seet si woon, ñami ñami do doomi Grand Yoff bi, moom la ñu seet si. Gis ngeen waxtaan ak message yi am solo yi nga xamante ni moom la joxe fi. Mais mel na ni moom itamit dëgmal na bés muy làmb. Ñu bàyyi la rek nga woote ci ñu tàggootoo waale.
Waaw, di woote sama lamb, di leen dee di wax, xam nga maa ngi woo Ofin Dio bi, ah Grand Yoff mbooloo bi, barke Serigne Bamba, di woo Sendala Booy yoonu ndox yi, booy daaru yi, booy rio yi, xam nga ajjana ñëpp maa leen di woo. Booy casino yi tamit maa leen di woo, ñoom ñëpp ñemi ñemi moom combat, xam nga, le premier mai. Di woo Grand Yoff ñëpp. Badara Kebe, barki yaa instant nii j'ai besoin de toi, je fatigué au nom de Dieu. Ku bëgg a dee yuuxu, barki Yàlla, ku bëgg a wekku tamit mooy loolu noonu. Maa lay woo Badara Kebe, yaa xeer borom parcelle, Ousmane Sarr, barki Serigne Bamba, maa lay woo jëlal sama combat. Mor bu gàtt Ndam maa lay woo, Ndam Zino maa lay woo, ñoom Jaata, ñoom ñëpp, ñoom PTK, jàppale sama combat, barki Yàlla. Maa ngi bëggee tamit ba sama booy njaago yi, xam nga booy nii ñooy lépp si man, ñoo sonn si man, ni ma mel ñoo tax ñu mel ko. Maa leen di béggee, bilaay walaay taalaay. Ah, di nuyu tamit sama yaay bu baax, Santaka, bilaay walaay sonn na si man. Man sama gaale fu may fanaan tamit moo jëf ba léegi man su waay bu tawi tawee, xam nga du ma toog gaan, damay jóg ndax néegu may fanaan ay néegu zeng la, xam nga ñu ma jéem a jàppale gaan, ma sul tànki nee nga njëram bi, xam nga kenn du la wax.
Ayca, mi ngi noonu, Ali Rasoul ngeen amoon ci présentation bi, Ablaye moo nekkoon ci côté cadrage bi. Ni ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.